Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen dalal ak jàmm ci seen formation bi nga xam ne mooy YouTube Solution. YouTube Solution nag, comme expliqué naa leen principe bi, comme yaa ngi ci biir formation bi, kon soxlatuma la expliqué du mu demee, parce que xam nga ko ba pare. Moo tax nga nekk ci biir formation bi nii. Lii nag vidéo introduction la. Vidéo introduction bi, lan lañ ci jublu? Mooy wax la formation bi ni muy tëddee. Ni muy tëddee mooy lan? Mooy vidéo yi nga xam dañ ko def ci biir yépp ci biir canal bi. Avant ngay commencer appliquer dara ci sa canal wala ngay dem di defi ay montage ak dara, dafa am loo xam ni il mënut a ñàkk, il faut nga respecter. Mooy lan? Mooy vidéo yi bëriwul, 10, 11, 12 vidéo la à peu près, bëriwul. Vidéo yi ci canal bi yépp yépp ngay seetaan du début à la fin. Waaye da ngay jël sa temps, même boo ko mënta seetaan ci benn jotaay, nga def chaque jour nga seetaan ñaar wala suba boo seetaan benn, yaa xam daal sa temps lu mu la may, sa kéemtalaay kàttan, nga fexe ba seetaan vidéo yëpp. Te boo koy seetaan tamit, nga fexe teewlu ko, parce que léeg-léeg damay dem ba yàgg ci benn vidéo ci wane nu ñuy def rek, ma jékki-jékki arrêté, am lu may expliquer. Yooyu may expliquer nag daf ci am ay détails yoo xam ne il faut nga déglu ko bu baax, parce que dafa bokk ci formation bi. Nekkul li ma lay wan rek mooy formation, mais information yi may joxewaale ci biir formation bi, su may expliquer vidéo yi, dee ko teewlu bu baax. Su ma waxee dara te comprendre oo, arrièreal nga dégluwaat. Soo comprendrewul, arrièreal nga dégluwaat. Soo comprendrewul, envoyé message WhatsApp, nga dem kat vidéo formation numéro tel si sujet tel bi ma essayé ba fii wax nga nangam, te loolu dama ko desee comprendre. Su ko defee dinaa la ci indil ay leeral sama kéemti lay kàttan. Li si topp mooy nga fexe tam respecté à la lettre li ñu ci wane ci formation bi. Mooy boo demee bay jël ay vidéo léegi dugal sa canal, bu nekkee nekkul ses propres vidéo yooyu defar, liñ la wan ci ni nga koy modifier, bu ci négliger dara. Soo ko yokkul, bu ko wàññi. Voilà, soo ko yokkul, bu ko wàññi. Mooy leen effet yi ñu la wan ak ci son bi li ngay def ak ci vidéo bi ngay def, changer effet, changer ay couleur, indi ay information teg ci. Maanaam noo nu mu gën a baaxee, gën a mën a rafete si noo koy def noonu moo gën, mais bu ko wàññi. Loolu mooy li nga xamante ni moom lañ si bëggoon teg. Kon ñu leen di dalal ak jàmm, di ñaan tam formation bi li ngeen fi gis yëpp mu nekk loo xam ni day yomb si yéen pour ngeen appliquer ko. Di dem di ñaan tam bu ngeen ko appliquer tamit, résultat yi nga xam moom leen si wax muy bu ngeen ko appliquer di ngeen si ay résultat, du ngeen ci am problème réutilisation de contenu ak ay problème droit d'auteur. Ngeen appliquer ko, résultat yëpp ngeen gis ko ci. Loolu mooy li nga xam ne mooy objectif formation bi, mooy ay nit nekk ci formation bi, xool li lañ si def, ubbi ay canal di ko monétiser sans ñu am si benn barrière boo xam ni YouTube da leen koy indil di leen bloqué. Kon ñu ngi leen di bàyyi ngeen seetaan vidéo yi nga xamante ni ñoo nekk ci canal bi. Comme niñ la ko waxee, seetaanal yépp ba mu jeex balaa ngay commencer après utiliser technique yi nga xam ne wan nañ la ko ci vidéo yi. Jërëjëf.